Asalaamaaleykum population Gaaya, asalaamaaleykum diaspora bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal bu baax. Donc man seen doom, seen xarit, seen jarbaat Makhtar Sow, maa ñëw pour waxtaan ak yéen ci vraiment événement yi nga xam ne am na, muy crise de santé publique bi nga xam ne am na, muy pandémie bi ngeen xam ne wax dëgg Yàlla, depuis mu am ak léegi, population bi yëpp ànd nañu ci ak discipline, topp recommandation yi nga xam ne ministère de la Santé wax na ko ba ci couvre-feu bi. Wax dëgg Yàlla, ñu topp instruction yi nga xam ne président de la République joxe na ko ak son ministère, le ministère de la Santé et de l'Action sociale, di ci anam yu am solo. Donc vraiment di sant bu baax a baax nag, alhamdulilah, di gërëm encore bu baax toute la population de la commune de Gaaya. Mais aussi ma ñëw aussi di féliciter, aussi di remercier bu baax a baax nag, di jaajëfal doomaanu Gaaya yi nga xam ne ñu ngi biir Gaaya ak ñu nekk biti Gaaya yëpp, seen élan de solidarité, ndax jafe-jafe bu mu amee ak léegi, daanaka appel bi nga xam ne def nañ ko pour ku nekk dugal loxoom ci xeex bi, macha Allah, kenn wéetu si, ndax ku nekk def na si loxoom. Di ci gërëm nag bu baax waa Gaaya Info, di ci gërëm aussi la Croix-Rouge, di ci gërëm bu baax Njaareem wàllu actualité, di si ziar, di si gërëm bu baax aussi Gaaya virtuel ak acteurs yi nga xam yëpp, macha Allah, dugal ñu seen loxo, ba ñi nga xam ne sax, macha Allah, formulé nañu ay prières, maanaam ñi nga xam ne sax def nañu seen ay ñaan pour, macha Allah, en terme de contribution. Kon loolu lépp vraiment xeewuñu ko, ndax dompat sax si sat la bokk. Kon ñaan yi lu am solo, ndax ku ne xam ne aussi ñaan dafa am valeur, surtout fii nga xam ne dëkk Seydi Hadji Malick la di Gaaya. Donc ñaan dafi nekk lu am solo. Donc di am benn encore précision wala am benn éclaircissement rek bu may def, ndax am na si ay doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi wër di wax ni crise bi bu mu amee léegi, maanaam feebar bi bu mu amee léegi, maire tegul tànkam ci biir Gaaya. Donc ma ñëw rek pour leeral la leen ni kooku lu mu wax waxul dëgg, si ay kàcc la ko teg, mais aussi si ay sos la ko teg, ndax chronologiquement laa leen di wax, ndax feebar bi bu mu duggee Sénégal le 2 mars la, te loolu suma source, suñu source moom mooy ministère de la Santé, te yéen ñëpp xam ngeen ko, moom mooy njëkk déclaré premier cas bi le 2 mars. Te ku nekk xam ne ne monsieur le maire, le 6 mi ngi Gaaya, le 7 mi ngi Gaaya, le 8 mi ngi Gaaya, ànd ak population bi di sensibiliser, ànd ak ñoom ci clinique bi, ànd ak ñoom ci sensibiliser. Daanaka genn wàllu population bu nekk Gaaya yëpp, bu ñu yëgee feebar bi ak lépp li nga xam ne aju na si, wax dëgg Yàlla, ak gravité bi ak yëpp, si maire nu ko déggee. Kon loolu aussi mu nekk lu am solo loo xam ni day firndeel ni ñooñu nga xam ne ñu ngi wër di wax ni maire bu feebar bi amee léegi tegul tànkam Gaaya, loolu day firndeel ni waxuñu dëgg. Donc loolu benn firndeel la rek si lu may wax. Beneen bi mooy tey man dama jàpp ni fierté la bu fekkee am na ku mel ni Abdou Khadre Ndiaye, ku nekk gis ni Sénégal 557 communes la, maanaam 557 maires ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy jiite bokk moomeel. Yàlla dogal aussi moom, keroog ngeen gis ne invité nu ko télé, mu représenté maire yooyu yëpp, maanaam lu toll si 557 yooyu, muy 577 maire yoo xam ne si réew mi, daanaka moom moo leen teewaloon foofu. Ku nekk xam ne TFM nu mu amee, wax dëgg Yàlla, visibilité, nu koy nit ñi di seetaanee, wax dëgg Yàlla, adduna bi yëpp di ko seetaan. Donc loolu muy fierté, ma jàpp ni kenn ku nekk da nga si waroon am fierté, mais bañ ci am xolu kiñaan, ba bañ ci am xol bu bon daal, ndax loolu vraiment pour man sag la. Lu mel ni Gaaya, doomaanu Gaaya, wax dëgg Yàlla, toog télé représenté di suñu maire, représenté maire yu nekk ci Sénégal yëpp, pour man loolu dara gënu ko rëy. Kon duñ si sant Yàlla bu baax, duñ si sant Yàlla, di si sant vraiment population Gaaya, di si sant Yàlla aussi ñaanu mag ñi. Donc beneen bi aussi lu ñu bëgg leeral mooy monsieur le maire tollatul foo xam ne dafay xayma lu mu def si Gaaya. Xëy na ku mel ni man wala ku mel ni keneen mën na wax ni man at mu nekk Gaaya 20 000 laa si def, wala 30 000 wala 50 000, mais monsieur le maire, wax dëgg Yàlla, lu muy def si Gaaya, di ko def de façon quotidienne, muy li nga xam ne daf koy contribuer, muy ay contribution sociale, mais aussi di jàppale ñi nga xam ne ñi ngi am projet, di jàppale ñi nga xam ne duñu feebar, di def ay action sociale. Daanaka boo ko doon xool, ëpp na sax budget commune Gaaya. Donc ëpp ay, c'est des millions, c'est des millions, te loolu mën naa ko wax sous le témoin de la population de Gaaya. Donc loolu mu nekk loo xam ne vraiment lu avéré la, lu am la, loo xam ne kon nekkul loo xam ne kon dañuy nekk naan monsieur le maire def na lii wala di publier lu monsieur le maire bind. Pour man loolu amul sens. Beneen bi di rappeler rek ni Feebar bi, bi nga xamee ni am na en bi nga xamee ni feeñ na le 2 mars, maire ñëw fi le 6, ànd ak nit ñi di def prévention. Si la woote benn réunion d'urgence, woo comité de santé bi ñu toog, mu wax leen lu def seen expression de besoin. Ba comité de santé bi defee seen expression de besoin, moom si boppam mooy jël ci poche boppam, maire, monsieur le maire Abdou Khadre Ndiaye mooy jël ci poche boppam, xaarul si ma Samba, xaarul si ma Demba, xaarul sax si commune bi, dafa jël ci poche boppam comme ni ko yàggee di ko def, ndax bari na fi ay jafe-jafe yi am fii si dëkk bi, ay affaires yoo xam ne yu ne dañuy këtt ni jot na la, nga xam ne xëy na boo doon xaar trésor di génne wala yooyu dina yéex, moom mu jël si alalu boppam def si. Noonu la ko defee, mu laaj leen seen expression de besoin, jëndal, wutal leen gars yi def seen expression de besoin, mu defar ay t-shirt pour seen sensibilisation bi, defar wut ay masque, wut ay gants, wut dispositif bi nga xam ne yëpp day ànd ak moom, jël ambulance bi, def ko gasoil bu mu fees, def ko plein, ba pare ne leen wër leen ci quartier yëpp, sensibiliser leen ñëpp, dégg nga, def dispositif bu am solo vraiment, ba nga xam ne daanaka tey bu fekkee am na keneen ki nga xam ne sax am na initiative bu wax dëgg Yàlla di def collecte wala di woo pour ku nekk dugal loxoom ci gars yi, yaakaar naa loolu moom moo ci jiitu ñëpp. Par anticipation def na ko bu yàgg, ndax ki nga xam ne depuis, comme ni ma ko waxee, le 6 déjà mi ngi fii di sensibiliser, le 6, le 7 mi ngi fii di sensibiliser, le 8 mi ngi fii di sensibiliser, ba sëñ Mbaye Sy Mansour si, sëñ Babacar Sy Mansour di ñëw gars yi fii la ko fekk. Kon je pense que loolu ay c'est des faits, image yaa ngi fii, ñëpp mën na ko gis, ku nekk mën na si mën na mën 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 na ko, ku nekk mën na ko témoigner. Kon ñi nga xam ne dañuy wër di yàq der, pour man loolu jaru ko fi. Te yaakaar naa dundu doomu aadama yi kenn waru ko politiquer, te ñu gis ñii di ko def, pour man loolu dafa rafetul, jekkul si deru gaaya, jekkul si deru doomu aadama, jekkul si deru ay gor yoo nga xam ne dañuy ànd. Te je pense que nit lépp lu muy def war na ko def si orma, lépp looy war wax war nga ko mën teg si dëgg, lépp looy def war nga ko mën def si dëgg. Ñu xam ne nag l'enjeu est grave actuellement nii, talonu politique actuellement nii, war nañu bàyyi di politiquer bakkanu nit ñi, parce que instant bii nii luy priorité mooy santé publique, luy priorité mooy santé nit ñi, wér-gu-yaramu nit ñi moom mooy priorité, mais du politique mooy priorité, du économie moom mooy priorité. Kon ñu delloo si xel yi, delloo si seen xel ci Yàlla, ndax je pense que conseil boobu noonu, kooku nga xam ne moom mooy conseil président conseil jeunesse bu Gaaya, dégg nga de, yoree làmminam fu nekk mu taxaw fa, dégg nga de, parce que dafa commencé perte vitesse, ba tax na tey mu bëgg langaamu ci loolu pour di dénigrer maire, pour di attaquer maire. Du ko bëgg wax ni que na arrêté, parce que bu arrêté wul ñun lay jàmmaar loolu, ñun ñi nga xam ne ñun lay population bi, ñun lay jàmmaar loolu, ndax xam nañu fan la Abdou Khadre féetee population bi. Di gërëm nag encore diaspora Gaaya, di gërëm population Gaaya seen élan de solidarité bi, ndax bu ñu wootee ñoom ñëpp dugal ci loxo, def ko si nag si jaamu Yàlla, def ko si élan de patriotisme, de citoyenneté. Te je pense que loolu foofu la ñuy woo ñëpp, def ko aussi ak civisme, def ko ci yar, ci teggin, ndax su fekkee Yàlla moo tax ngay def lépp li ngay def, waroo ci xaar sax ñu ne la jërëjëf, mais da nga koy def ndax Yàlla moo tax ngay def, population moo tax ngay def. Te maire ci loolu lay liggéey, te lu muy def xëy na bu disoon ci moom rek sax du wax, ndax moom nekkul di tontante parce que il est dans l'action. Kon nu ngi koy gërëm di ko sant, population Gaaya yëpp sant nu ko, population Gaaya yëpp gërëm nu ko, ñëpp xam nañu taxawaayam. Te depuis feebar bi am ak léegi, wax dëgg Yàlla, xelam ak xalaatam yëpp ak taxawaayam ak pas-pasam ak alalam, daram fekkewu ko, lépp mu ngi koy jël di ko def si Gaaya pour que population bi vraiment soulagé wu. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla, ndax te beneen bi comme lu may wax mooy gestion de crise dafa am modulation gestion de crise. Xëy na nag moom moomu nga xam ne moom mooy président conseil jeunesse xamul luy modulation nag, xam naa comme njàngam sorewul. Bon, bu boobaa après mën na laajte lan mooy modulation, bu boobaa ñu xamal ko. Beneen bi mooy maire si boppam dafa xam lan mooy responsabilité am, ndax dafa am loo xam ne article 306 ak 307 code général des collectivités territoriales moom moo ko may, te sàmmonte na ak loolu, muy prévention ak hygiène ak prévention. Loolu moo tax te lépp daf ko def par anticipation, xaarul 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 sax avant sax ñuy lancer kii bi, moom déjà commencé na def prévention. Kon moom dañ koy wax mu dem xoolaat ay copiem, lu ñu koy wax mooy mu am ànd ak yar, lu ñu koy wax mooy mu ànd ak tegin, lu ñu koy wax mu xam kan mooy moromam, mu xam ne monsieur le maire du Abdou Khadre Ndiaye du moromam, du màppandoom, du tollawul ak moom. Bu fekkee dafa perte vitesse nag, comme li ñuy wax mooy wala dafa bëgg politique, na bàyyi ba jamono politique ñëw, bu jamono politique ñëwee mu door a wax. Mais moment bii nii, c'est des vies qui sont en jeu, que population bi, adduna bi ñëpp ñi ngi ànd, ku nekk gis na président de la République di Macky Sall, nga xam ne tey opposition bi ak ñëpp woo na leen, ñu laaj leen seen xalaat ci nu dëkk bi nu mën def ba nga xam ne daana mën sauver dëkk bi. Je pense que foofu ñu toll, mais toll wuñu foo xam ne vraiment dañuy am, da ngay am sa benn bu mu jàpp ni benn saaboom boobu ak ñaari omom yooyu mu indi taxaw war na ko mën a tax vraiment mu mën taxaw, ku nekk mu taxaw wax la lu ko neex. Ñaari saaboom yooyu, bu ko neexee mën na joxe ñu publier ko ñaari saaboom, amul problème. Mais maire lu muy def loolu kenn du ko publier.
Maire lu muy def mi ngi koy def te dépassé na loolu, dépassé na dimension boobu. Kon moom bu mu dem rek fexe ba fortaatu am ñaari saabu ak ñetti omo, ñëw rek taxaw ñu publier ko ñaari saabu ak ñetti omo, mu taxaw di maire def fa dara. Te bu mu gëjee conseil municipal moom ci boppam, bu mu gëjee conseil municipal mën na at. Te loolu est-ce que loolu jaadu na? Te yow population fan la? Donc moom bu mu saaga vraiment intelligence waa Gaaya, bu mu saaga intelligence population bi, bu mu yëpp population bi, na yaru, na ànd ak dal, vraiment xaar ba jamono politique jot. Bu jamono politique jotee, bu boobaa dina xam ne lépp dëgg la, parce que fii waa Gaaya xam nañu kan mooy Abdou Khadre, xam nañu fu leen Abdou Khadre féetee. Kon dañuy gërëm monsieur le maire, di ko sant, di rafetlu taxawaayam ci biir Gaaya nag, di kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko sutura bu baax. Vraiment xam nañu taxawaayam bu baax, population bi rek moo ko ñor. Lu muy def yëpp daf koy def si patriotisme, si civisme, ndax moom boote ñëpp, ku ànd ak moom, ku àndul ak moom. Te moom mën na ràññale wax dëgg Yàlla, te tëdd njaaxaanaay la def, tax bu desoon ci moom rek du tontu. Mais nag dafa am loo xam ne kilifa, te moom institution la, parce que c'est le maire de la commune de Gaaya, Abdou Khadre Ndiaye. Ku nekk xam dayoom, ku nekk xam taxawaayam, mu nekk ku honnête, nekk vraiment benn nit boo xam ne une personnalité boo xam ne wax dëgg Yàlla réew mi ñëpp xam na ko, ñëpp ràññee na ko ci discours am ak lépp, ci taxawaayam ak engagement am ak bëgg réewam. Kon wax dëgg Yàlla, te loolu yëpp mu def ko si benn démarche volontariste, lépp lu muy def mu koy def si dans une démarche volontariste. Kon loolu mën mu koy ñaanal Yàlla vraiment fu mu yéene wala fu mu bëgg yegg, yéen nag fi Yàlla yóbbu. Di ko gërëm, di ko sant, di gërëm nag population Gaaya yëpp vraiment, di leen sant, di leen wax rek l'heure est grave, que ngeen bañ vraiment ñu leen utiliser, di leen manipuler wala di indi di wax loo xam ne du dëgg wala safaanoo na ak dëgg. Ku si mel ne le président conseil jeunesse bii nii nga xam ne tey génneen di wax maire defu fi dara, vraiment que wax yu mel noonu vraiment mu arrêté que mu ànd ak yar, ànd ak teggin, xam ne Gaaya dëkku orma la, Gaaya dëkku diine la, dëkku Seydi Hadji Malick la, mag ñi duñ fi def ay ñaan te yaradu ko du fi wéy. Di leen gërëm, di leen sant, jërëjëf.